Nee na tuur deret bee ci am solo.
Sacrifice bi.
Waaw, du yàpp bi.
Tabaski.
Léegi am naa question bu ma bëgg laaj Oustaz yi.
Waaw, may naa la ko vite fait balaa ñuy jàll ci actualité internationale bi. Gars yi, déglu leen na.
Man
ñu leen di nuyuwaat quoi. Arona, tu as une question à adresser au prêcheur?
Waaw.
Au Oustaz.
ak Oustaz, waaw.
Ok Arona, bu ñu tey.
Non.
Dugg ci diine.
Affaire bi dafa ma ëllëj, dafa ma ëllëj. Te dama
Yëpp yóbbante nañ ma de. Waxal Arona, diine du spécialité am, diine du mbiram. Lu tax muy wax ci diine, di xool ñi muy recadré ak ñi mu recadré wul?
Man de, bu ma waxul ci diine, du ma nitu diine, kon du ma jullit.
Léegi sa question vite fait laataa ñuy.
Li ma jaaxal mooy dañ ni.
Dañ ne waaw.
Ibrahima alayhi salaam.
Waaw, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam.
Dafa tër doomam Ismaïla. Yàlla yónni malaaka mu jóge àjjana ak xar. Fi muy tegee pour dem, ñu remplacer ko ak xar mi. Donc xar lañ rey. Léegi bu xar mi ñëwul woon, chaque année sa taaw wala sa doom ngay tabaski.
Non, loolu nit ñee ko wax rek.
Loolu nit ñee ko wax. Ah, kon baax na, comme nit ñee ko wax. Loolu yaa Moussa, chaque jour nga dégg oustaz yi wax ko ci télé, rajo yi, chaque jour nga ni nit ñi, chaque jour nga dégg oustaz yi wax lii, prêche ko di nii lay demee. Bu xar mi ñëwul, malaaka bi yeexoon tarfatal ay nit ñi rendi nit.
Dafa am Mais dafa am leçon gi am solo.
ak li Yàlla wax ci nit yëpp.
Xam nga lii fee la. Boo xamante dafa am jàngale giñ ci jublu.
Ah, mais ñoom dañ koy confirmer.
Waaw, dafa am jàngale, mais yow léegi lan moo ci sa vite fait ñu jàll.
Léegi mën na bëggoon laaj ndax ñoom loolu c'est confirmé wala déet.
Ok, le fait que ñu ne Ismaël lañ.
Waaw, nii la demee, waaw, confirmé déet.
Après ñu remplacer Ismaïla. Parce que li amoon solo du jëmmi Ibrahima la mu bëgg a def doomam Ismaël, mais c'était soumission ak nangu gi mu nangul Yàlla, nga xamante ni Yàlla jaral na ko ba mu mën a tëral doomam.
Si. Kon est-ce que doomam la wala est-ce que réellement doom ji la bëggoon tër? Est-ce que du toppee la doon dindi? Toppee, Yàlla dafa ne koon toppee, topp ma man, bul topp, bul bëgg sa doom, mais bëgg ma man Yàlla, dindi lépp luy toppe.
Kon yaa ngi ñëw.
Parce que xar day toppe.
Xolu nit, Yàlla du fa wujje kenn.
Kenn.
Xelu nit.
Waaw.
Bu weesoo la muy xalaat, spirituellement parlant, Yàlla moo war a occuper suñuy pensée, war a occuper suñuy xol. Bu dee bëgg am na li ñuy tuddee xubb, wuuteeg mahabba. Ndax ay degré la.
Kese.
Ci forme d'adoration Allah. Yàlla du wujje kenn, Yàlla duñ ko bokkaale kenn.
Kenn.
Yàlla li mu soxloon ci Ibrahima keroog.
Paaka la, du mbar.
Li mu soxla ci Ibrahima am na ko. Mooy Ibrahima woon na ko ne ko Yàlla toll nga ma foo xam ne bu jaree rey sama doom ma rey ko, bu jaree def lu nit di xalaat ci kaw suuf ngir bégal la, ngir nangul na ni bokkaalew ma la ak kenn, yemalew ma la ak dara, danaa ko def ngir Yàlla. Waaw, kooku Yàlla rek a mën a am.
Waaw lay.
Maanaam la nga cee jàngee mooy que ni Yàlla lim ñu war a jaral.
Toppe. Toppe.
Waaye nag ñun meluñu ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam.
Moo tax toppe baaxul.
Meluñu ni sunu maam Ismaël. Xoolal doom ji tamit nangul baayam ne ko ngir nga bégal Yàlla, nangul ko. Bu jaree man ma nangul la, nga rey ma, nga rey ma. Maanaam dafa am leçon yuñ ciy jàngi na dunu ustaas nag. Waxtaane diine taxu Waaye li am solo rek moom mooy Arona, tout le temps lu waaye di mën a bëgg ci àddina te Yàlla féetewul kaw ci mboolem lay bëgg, nga xam ne yemale woo ko dara.
Mais for nañ ci tuuti. Dëgg la.
Naka Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifa, lam yushrika bika ahad. Waaw, maanaam sax dem na bee wax Yàlla ni ko doomu aadama yi bu leen toppee seen mooy, seen ñaawteef, seen matadi, déedéet, bu leen toppee loolu, waaye dofunu gën a jàpp leen. Ñoom wóor na leen ni seen biir xol yemalewuñu la ak dara, yow yaa fa nekk te Yàlla rek a yeeyoo jaam. Waaye bu ngeen melee ni yaa Moussa moom,
Kese. Kese.
leneen ngeen di def. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla bëggloo boppam daal.
Amin, amin. Moo tax gisoo mala yi niy rey, yi Yàlla joxe ordre pour ñu rey leen tabaski. Comme boo amul xar, mun la wutal nag.
Nag.
Nag mooy lu diis.
Lu diis.
Mooy ku yëg boppam. Rayal yëg sa bopp. Xar mooy rayal toppe. Gileem orgueil. Bëy wax. Yooyu yëpp ay jikko la, sacrifice la moo xamante ni jour boobu lépp lu nga xamante ni ay jikko la yu lay tere nga dugg àjjana, jour boobu nga koy dindi ci yow.
Macha Allah.
Yàlla defal jàmm.
Waaw, yii dinañ ci ñëwaat yéen jëmmi jamono.
Yàlla baax na.
Mais Arona, léegi damay dugg ak yow ci actualité géopolitique. Gars yi di leen nuyuwaat yi wax ni léegi nag dañuy dugg ci actualité géopolitique bi. Mali. Dafa am récemment xew-xew gu am goo xamante ni man dégguma suñu autorité wax ci, wala bu dee wax nañ ci am ma danaa xool ba xam.
Mooy que ni coow li am ca Mali, dafa am ay camions sénégalais yu ñu incendié.
Man dégguma ko de. Loolu kañ la?
Waaw, Arona nag, il faut que ma dikk ci information bi. Voilà, Mali. Camion de Sénégalais incendiés. Déjà, on se demande pourquoi Dakar est impuissant. Li xew mooy depuis le blocus du corridor Dakar Bamako, parce que lii xew na fi, mais am maa bàyyi ñu ci xel. Depuis le blocus du corridor Dakar Bamako imposé par le groupe de soutien à l'islam et aux musulmans JNIM, les routiers l'empruntent, maanaam qui l'empruntent, vivent un véritable calvaire. Suñuy naataangoo L'Observateur ñoo dikk ak ñun ci xibaar gi. Nee nañu dans des propos repris par L'Observateur, le président de l'Union des routiers du Sénégal, Arona Daouda Lo, informe que pas moins de 11 camions ont été incendiés et des dizaines d'autres bloqués le long de cet axe. Des Sénégalais figurent parmi les victimes. Mais Daouda Lo s'empresse de préciser que ses compatriotes ne transportent pas du carburant, une activité que le JNIM ne tolère pas, déterminé à asphyxier économiquement le Mali et à ralentir les échanges dans la sous-région. Ce trafic est entièrement géré par les Maliens eux-mêmes, jure le président de l'Union des routiers du Sénégal. Face à cette situation, que font les autorités sénégalaises pour une sortie de crise? Point d'interrogation. Daouda Lo suggère que Dakar est impuissant. Si c'était l'État malien qui avait bloqué nos camions, notre ambassadeur ou notre gouvernement pourrait dialoguer avec Bamako. Mais là, l'État malien avec qui nous devons parler est lui-même plus inquiet et dépassé que nous. Et un État ne peut pas parler qu'à un autre État, pas à des assaillants, justifie l'interlocuteur de L'Observateur. Xibaar gi nag mi ngi tukkee ci Daouda Lo mi nga xamante ni moom mooy le président de l'Union des routiers du Sénégal, URS, ci situation bi nga xamante ni sunu mbokku réew mi sénégalais yooyu di def Dakar Bamako ñu ngi am jafe-jafe ba daanaka lu ëpp 11, amaa sax waxtu wi mën na ko ëpp, waaye ci bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu suñuy naataango L'Observateur indi, lii calvaire la goo xam ne Arona, defe naa ni bu dee autorité yëg nañ ko, amaa nu am ci xibaar, su ko defee ñu mën a dalal xelu askan wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy routier yi. Su ko autorité yëgul tamit, ñu bàyyi ci xel, xëy na jéem a xool nuñ ciy indee saafara, parce que tamit situation Mali bi, Arona, gis nga conséquences yi. Ma bàyyi la nga décrypter.
Bon, ce que j'ai cru comprendre mooy JNIM bi nga tudd.
Mooy assaillant yooyu, saay-saay yooyu.
Oui, c'est des terroristes. C'est des terroristes. Benn groupe la au soutien à l'islam et aux musulmans. Foofu li may wax mooy li Ibrahima Traoré bu Burkina Faso waxoon rek lay reprendre, le président burkinabé. Nee na moom la sa plus grande inquiétude, li ko jaaxal mooy nee na bu ñu demee ci groupe terroriste yi seen base yeeg yooyu, bu ñu demee di leen di def nettoyage assaut yeeg yooyu, nee na dañ fay fekk ay kaamil. Léegi il se pose la question: ñii ban religion la nekk, ban kaamil la nekk, ban kaamil la nekk di liir ba am sañ-sañu ni bu nu reyee seen moroom dem àjjana? Mu ne niveau d'extrémisme boobu noonu bu kaye boobu ñi formé xale yi dugal yooyu seen bopp yi ba gëmloo ni leen képp ku nuróowul ak yéen, ku deful comme li ngeen di def, ku nekkul ci li ngeen nekk, mu naafixuun la, da nga ko war a éliminer. Mais niveau d'extrémisme boobu ñiy porter pensée yooyu noonu lan leen war a dem au sommet